Loolu si man gëm ma def ma may buur jeeg la dëgg ci say maa ko bi maa kii baax la lingeer.
Waaw waaw.
Xel mu sell la yor, taaru settam waayam du mer du ngaayoo. Kër ga ndaw lu fa jooyoo mu jël la aayoo. Sa lekk ak sama naan nag colin yi may sol lépp yaa ma ko saytul te lépp nay xool. Te yu dem ku jàppoon ni jeex na duniya boo ko rek na ma may ngan ma siiru mbir yaa.
Yar nga yiir nga sa yërmande fees na ak joor. Askan wi nga ma tànnee ñu xëy ma naw lool. Sag bu rëy nga ma ràngal bu jéggi am njool. Yar nga ruugi ci teggin, ci jom, ci jàmbaar. Yar yaram bi ci reggal ci woddu yu foor. Man jigéen mënu maa raw ci mbégte wallaay. Góor gu baax la ma àndal te moom masul daay. Góor ñi yaay ki fi man, yaay ki far ci seen buur. Fees nga sa jëmu sa xol nga toog ba far góor. Yaa ma seppi ci seen biir ba def ma valeur. Soxna yëpp di xànjar nga far ma def or.
Roy na xel si Xadiija, xikam si Aysa, roy na muñ bu sa baali ta roy si kersa. Maam faa wadd ngëneel yéem ya jël na rango ndeer jigéen ya fa am woy si jom na méngoo. Jox ma ndox su ko yaatal ma yaa ma bégloo sa waxin dafa dal yiw bu rëy na sàlloo. Jox saxal yaa saxal kafe Tuuba sa si yi neex lool boo sa taaj joxe tur ba taree ja neex lool.
Anta moo tax ma ñëw doon sa maam Jaara. Yaa ma mat maam Mor Anta moo tax ma ñëw doon sa maam Jaara. Masha Allah.
Tàccul leen ko ma sargal ko waaju am jeeg baax ba mel ni.